سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi amaan mbégte di leen dalal ci seen biir émission Daarul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulahi Diop, ci xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam lëkkaloog Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di nuyu kon te di leen ziar, di leen balwaq, di leen balwaq, di del si rek ci li nga xamante ni mooy solo émission bi di Daarul Xasanaat, wala boog tombi Cheikhul Khadim, sunu sang, sunu sëriñ. Ginnaaw nag Daarul Xasanaat tomb la yoo xamante ni nii fàttaliku la, tomb la yoo xamante ni jàngat la, tomb la yoo xamante ni wax dëgg saytu la, wax ji nga xamante ni Cheikhul Khadim daana ko tombal ñi nga xamante ni ñoom la jamonoonteel, ngir jàngal leen seen diine, ngir yee leen ci àdduna, ngir fexeet ñu mucc yowmal xiyam. Tey nag Daarul Xasanaat jël ci tomb yoo xamante ni yun beral loxo la, muy tomb yoo xamante ni nii du sëriñ bi waaye doomi sëriñ bi, lu demee ni Cheikh Moustapha al Karim wala El Hadji Mouhamad Fadel Mbacké wala Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jàmbaari lislaam yooyu nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk la nga fekk ci sa jamono, noot nga seytaane, noot nga àdduna, noot nga bakkan, noot li nga xamante ni moo di bànneex, soobu ci liggéeyal Seexul Xadim bi ngir wax dëgg Yàlla doomi aadama yi ak jullit ñi ñëpp mucc ba ëllëg buñ teewee ci kanamu Seexul Xadim ñu xam ni jàmbaar yooyu, ñu xam ni ñooñu mat nañ jëwrin, ñu xam ni ñooñu mat nañ njiit. Ñooñu nag soññe bi nga def, bi nga xamante ni def nañ ko, buñ ci jàngatee rek li ñuy gis rek mooy wuute wut ak wax ji nga xamante ni Seexul Xadim daana ko wax, wuute wut ak jàngale bi nga xamante ni Seexul Xadim daana ko jàngale. Mu mel ni rek jëmmam ju tedd ja moo daan dellusi ci kaw suuf ngir yee doomu aadama yi. Kon ni ko woykat ba daan waxe rek, doom moo di bàyyi, waaye mu mel ni garabu kaani, doomu kaani baa ko gën a wex. Kon wax jooji li ñuy def rek mooy bisub tey den leen digtal wax ji nga xamante ni rek mooy waxi Cheikh Moustapha al Karim, muy dénkaane bi nga xamante ni wax dëgg ci taarix wax nañ ni mooy mujj bi nga xam ne mujj dénkaane bi nga xam ne def na ko, te mi ngi ko defoon ci màggalug Daaru Xuddoos ci Touba, di ci ñaax doomi aadama yi, di woowaat taalibe yi ci ak njub, di woowaat taalibe yi ci ak jaamu Yàlla, waaye dëddu li nga xamante ni moo di àdduna, waaye jublu yowmal xiyaam, dëmal yowmal xiyaam mi nga xamante ni mi ngi ci son kanam di daw di ñëw, te faaw ñu dajeek moom, ngir ñu bàyyi ci xel ngir mën a mucc. Te it loolu wax dëgg Yàlla moo di jàngale Cheikhul Khadim, waaye moo di jàngale bépp xalifaam boo xamante ni mas nga fee toog, moo xam ay doomam yi nga xamante ni wax dëgg sax yegg maanaam tooguñ ci xilaafa gi, waaye ñoom it bay nañ ci seen waar. Kon wax dëgg loolu jàngat bii rek xëy na buñ ko déggee ñun ñëpp dinañ ci war a mën a bàyyi xel, gën a war a mën a xam ni Cheikhul Khadim wax dëgg yeesal gi nga xamante ni yeesalan ko, yeesal na ko diine l'islam, yeesal na ko jàngalem jëwriñam ba ñuy muy sallallahu taala alayhi wa sallam, sëriñam ba, doomam yi it wax dëgg ci yooyu tànk rek lañ jaar. Ndax bu ngeen déggee waxtaan wi da ngeen xam ni ka fi toogoon doonoon Cheikhul Khadim, waaye ñi nga xamante ni wuutu nañ ko fi doonaat nañ Cheikhul Khadim. Ba wax ji da nga jàpp ni ñii moom xanaa mbirum àdduna, maanaam tooguñu woon sax ci àdduna, waaye Dafa mel ni yomal xiyaam rek lañ doon waxal. Waaye kon na ngeen ci bàyyi xel. Kon rek wax ji dina dëppoog li nga xamante ni Cheikh Moustapha daal daana ko wax ni kenn nattablewul ni Cheikhul Khadim mooy sama wayjur, waaye man daal ak njub moo ma doy. Kon nag li may def rek, sama technicien bu jekkee rek wax ji moom, wax dëgg dana doon wax joo xamante ni li may wax rek amut jenn wax juñ ci tegaat. Bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi rek, xam leen ni foofu la waxtaan wi jeexee, ndax doy na sëkk jàngat. Kon ma leen di ñaax rek, di leen soññ, di soññ sama bopp ngir ñu teewlu waxtaan wi ngir mën cee jariñu, ndax wax ju mel nii wax dëgg jamono ji laaj na ko, jamono ji soxla na ko, ndax it sàggante bari na ci jamono ji, woyofal lu diis bari na ci jamono ji, ba tax na ku tëdd gént sax boo yeewoo def sa boppub seex. Ah, koo xamante ni rek wax dëgg Yàlla jàpp nga ni am nga am jàpp def nga sa boppub seex. Te Sëriñ Tuubaa moom lam daan jàngale mooy nekk ci charia, nekk ci njub, jaamu Yàlla ngir wax dëgg Yàlla sunu ru ñoŋ ba bu ëllëgee buñ dajeek suñu boroom subhanahu wa taala yaraange du am, wax dëgg Yàlla mbégte rek ay am. Kon Sëriñ Modou Mbaye Thiam, maa ngi lay ñaan nga dugal waxtaan woowi nga xam ni Cheikh Moustapha al Karim di Sëriñ Modou Moustapha Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim moo ko defoon ci màggalug Daaru Xuddoos ngir soññ doomi aadama yi, waaye ngir soññ taalibe murit yi. Kon bismillah, kon mbokki taalibe yi rek, bu waxtaan yi jeexee ni ma leen ko waxee rek, sans commentaire lay doon, kenn ku ci nekk junj doy na borom xel, te suñ borom buy wax borom xel yi rek lay waxal. Kon bismillah Sëriñ Modou ci waxtaan yi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalihi tatimmu salihat, wassalaatu wassalaamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ulil maziyat. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di dénk yéen mbokk yi teew ci bis bii, ci barab bii nga xam ne dara taxul ñu daje fi lu dul ngir jëmmi Yàlla, ci tuub tuub bu sell te jublu ci Yàlla, ci jàng Alxuraan ak waare ci anam yu rafet, ak xalaat ci li Yàlla bind ak i kéemaanam, ak ñaanal jullit yi dund ak yi faatu. Lii lépp nag dëppoog li sunu boroom digle ci Alxuraan ne: yaa ayyuha allazina aamanu tuubu ila llahi tawbatan nasuuxa asee rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen tuub tuub gu sell, ndax sunu boroom jéggal leen seeni bàkkaar, tabbal leen àjjana. Mu waxaat ne: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu alsalaata wanfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ñi jàng téereb Yàlla bi te fonk julli tey joxe seen wërsëg ci lu feeñ ak lu nëbb, ñooñu de am nañ yaakaar ne li ñu jaayanteeg seen boroom du lambu. Sunu boroom waxaat ne: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana. Wooteel ci yoonu Yàlla ci xereñ ak waaraate wa gën a rafet. Sunu boroom waxaat ne: fa'tabiru yaa ulil absaar. Dee leen xalaat yéen ñi am gis-gisu xol. Wax ne: ud'uuni istajib lakum, na ngeen ma ñaan ma may leen. Ñoo ngi sant sunu boroom te di ko gërëm ci mboolem xéewal yi mënu defal.
Li ñu ca xam ak lu ñu ca xamul, di ko seereel ne ñoo ngi koy tuubal sunuy bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi, di ko xamal ne ay jaamam lañu yu xeebu, yuy dëkke tooñ, yu mënalul seen bopp dara mbaa lor, dund mbaa dee wala dekki. Ñoo ngi koy ñaan ci mbaaxam gu yaatu gi mu defal nu tawféex ba ñu sax ci jub ak lépp lum bëgg te gërëm ko, may ñu ay xéewal yu bari ci lu feeñ ak lu nëbbu, defal ak àdduna ak alaxira. Yéen mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ci yéen yii ñoo ko séq: ndigal ak tere, digub Yàlla ak tëkkoom, àdduna mi nga xam ne kërug jaaruwaay rekk la, ak alaxira mi nga xam ne mooy kërug saxuwaay ga. Kon jëfal leen àdduna lu tol neen yërsu ga ngeen fi nekk, te jëfal alaxira lu tol ne sax ga ngeen fa nara sax, te ngeen Yàlla kéem na ngeen aajowoo ndimbalam, ndax sunu boroom nee na: yaa ayyuha nnaas antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyul xamid. Yéen nit, xam leen ne yéen a soxlaal Yàlla, waaye Yàlla moom soxlaalul kenn, te moom rekk moo jara sant. Na ngeen waajal àllaaxira te moytu seytaane war leen. Na ngeen seet ñi leen fi jiitu woon ak ñi ngeen àndaloon te ñu jiitu leen àllaaxira ca kërug dëgg. Da ngeen gis ne am na ca ñoom ñu dëkke woon ay kër yu rafet, ñoom ñépp tey ñu ngi ci biir suuf, te ñoom day fekk nañu ci seen bàmmeel lañ daa jëf ci àdduna mu leen di xaar. Seeni pexe jeex na, seen yaakaar yi woon ci àdduna tas na, dara deseetu leen foofa lu dul yaakaar yërmande sunu boroom mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar, te moom rekk kay buur bi not lépp. Zalika rabbul alamin, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Kooku mooy buur bi moom mbindeef yépp, te mooy ki moom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Huwa adxaku wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axyaa. Yàlla ku bég mooma, ku jooy mooma, mooy rey te mooy dundal. Wax na ne ci téereem bu tedd bi ne bis dana ñëw ñéppay tiit, waaye kenn du rëcc. Malaaka yi di woote. Bis booba danga gis nit ñi ñu mel na ñu màndi, fekk mbugalum Yàlla tar ci ñoom. Bis booba nag mooy bisub tëkku ba. Wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahidun. Bakkan bu nekk dina dekki, ay malaaka wommat ko, ay cëram di ko seede. Bis boobu la sunu borom di laaj sawara: ndax fees nga? Sawara ne ko: ndax danga may dolli? Nit di fàttaliku lépp lum masa def ci àdduna. Su boobaa danañu génne sawara, ñépp di ko gis. Su boobaa képp ku bewoon ci àdduna te mu gënaloon la alaxira, sawaraay këram. Ndaw kër gu bon. Su boobaa danañ yuuxu ba fa seen baat yam, te naan: ciy sunu boroom, ay boonu génne woon fii ba nu mën a jëf lu baax lu wóoteeg lañu daan jëf ci àdduna. Bis booba dey, ku mu fekkoon nga bàyyi xel booba taxawaay te bañ a topp bakkan, àjjanaay këram. Ndaw kër gu neex, danañ fa fekk lu neex ak yu rafet yu dul jeex mukk. Kon nag na ngeen farlu ci topp ndigal yi ak dabaatal li rëcc balaa wees, moytu tere yi, Balaa bis ba réccu di wéy. Te bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla, te ngeen ku mën a jéggale la, te ku lewet la, te yërmandeem yaatu na, ndax ku def benn yiw mu fay la ci 10, ku def benn bu ñaaw mu fay la ko benn jëf. Ma di leen fàttali ba tey ne jullit yépp ay mbokk lañu, kon na ngeen defar mbokkoo gi te ngeen ragal Yàlla, yéwénal diggante yi, bu leen bañante, bu leen añaanante, te dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci lu bon noonoo. Na ngeen amee teggin ci seen kilifay àdduna yi nga xam ne ñoo jiite réew mi, te bu leen xëccoog ñoom ci li Yàlla teg ci seen loxo, li feeg ñi ngi nuy jàppale ci sunu mbiri àdduna te yàqaluñ ñu sunu diine, ndax sunu boroom moo wax ne: laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuxsituu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitiin. Ñi nga xam ne xeexuñu leen ci seen diine, génnewuñu leen seeni kër, terewuma leen ngeen seq ak ñoom lu baax, tey jëflanteek ñoom cig màndute, ndax Yàlla ku bëgg nit ku màndu la. Wassalaam.
يا ربي صل على نبي محمد وخديمي وكادبا. يا ربي صل على النبي محمد مهاني وخديمي وكادبا.
سنة إلى.